Di leen ñaanal daal ñu fekkee suma njëriñ. Non, vraiment ñun combat mënuñu dépasser. Ñun géew bu ne lang nañ fa, comprendre nga? Lii combat la rek comme yeneen combat yi fi jotoon jaar. Combat moom mënuñoo dépasser quoi, vraiment. Waaw, te lu mu rëy rëy ñun àgguñu fii, combat bi àgguñu fii.
Àggula ci we.
Non. Comme gars yi, comme ni ngeen koy waxee yooyu dafa combat yi coow moo bëri rek, mais combat yi wax dëgg fa neex yàlla rëyul ci man quoi, vraiment.
Ci yow.
Non. Peut-être mën na tuuti sumay bët ah, waaye mais combat daal rëyul ci man. Ni ma ko doon jëlee noonu laa koy jëlee rek. Waaw, à la légère jàpp daan quoi. Noonu Waaw, noonu laa koy jëlee ni ma ko doon jëlee waaye.
Jàpp daan.
Waaw, non, loolu wax naa ko waxati ko quoi. Mu koy neex mu koy nakari, man loolu laay foofu laay ñëw ak yow sëñ bi. Cadre lamb, lamb lañ nekk, sport lañ nekk, comprendre nga? Même journaliste tey yéen ñii di posé yéen tey da ngeen ñu war a laaj ci lamb ji, mais pas ay dugg ci ay famille jàmbur, jéem a dugg pour jéem a la jaxase ak Sénégal. Ñun doxewuñu noonu, ñun sport la ñuy def. Man bokk man sama cadre, man cadre sport laay def. Li may wax ci lamb la yem ak ci sport. Bu fekkee damay wax leneen loo xam ne da leen di touché, soit ñu fa ne dañuy jaxasoo comme man maa ngi ci wala dama leen jéem a jaxase, man maa ngi jéggalu, maa ngi tuub, comprendre nga? Man ñëw ma pour jaxase leen. Man de lu ñu seen ànd boobu ñuy ànd, yàlla leen suñu borom defal jàmm. Mais man damay wax moom ci cadre làmb, mu jël loolu yóbbu ko feneen di ut ay ndimbal di politique, comprendre nga? Bu fekkee ne dafa dem ba jël combat bi ba affaire bi commencé mu diis ko wala mu commencé affaire bi commencé métti ci moom, mu wax ñu, mais pas mu may jaxase ak doomu aadama yi wala mu may jaxase ak sénégalais yi.
Comme ni ma jaxase.
Non, yaa ngi ko dégg mu naan man aw ma respect wala def na ni yooyu noonu. Man kan laa mos a manque de respect ci làmb? Te man su ma amul respect sax, moom moo ma jox ma lekk wala moo ma war a yar wala moo ma naan ma aw ma respect. Loolu du àdduna. Ñun sport la ñuy def, nañu yem ci cadre sport bi, nañu yem ci cadre làmb, mais muy génn ay feneen. Dafa am ñoo xam dañuy seetaan Babacar, am na nu muy waxee noo xam ne waru ko waxee. Ñun lépp luñ la mën nañ la mbalak kaañ foo ree, mais lépp ci sport bi lañ koy yemale, ci làmb. Maanaam làmb ji dafa laaj loolu ñu show waxtaan. Xam nga tey bi wàcc naa aéroport, nga ne ma Babacar, nga ne ma Franc, waa Pikine nee nañ dañuy indi Eumeu Sène da koy indi, Ama Baldé da koy indi, Boy Niang. May la buñ ñëwee mu yooyu ma tas ko seen 100% bi. Loolu la dañ ko wax pour seen 200% bi, dañ ko wax pour yem cadre làmb, pour sport, mais waxuñu ko pour beneen wax mu jël wax bi di ko yóbbu feneen. Xam nga di ñu jéem a jaxase ak àdduna, mais xëy na mooy loolu quoi, foofu la mental bi toll fu mu toll nii. Léegi la ñuy xaar ba le 19 ñu xam mën naa ko tas wala mënu ma ko tas. Xam dañ koy indi.
Waaw, ñoo
waaw, buñ ko indee man dinaa ko tas.
Di nga ko tas.
Waaw.
Ah.
Si parcelle bi gisoo lii bañ taxoo kañ la li tas ko dafa yomb.
Lii tas ko yombul.
Geesul sa ginnaaw, roi des arènes ngay toog.
Waay.
Parcelle am na lépp. DG Ibou laa ngi nii. Bisanti ak ñeneen ak ñeneen, ñoom Dioum 2 champion yi ne ci ginnaaw. Papa Sow. Boo bu la neexee sax mun naa la jox pël bi de wala ay ñoom macc boole.
Dafa leer.
Ah, mu ngi noonu. Waay, ñun moom wax dëgg fa neex yàlla pare nañ bu yàgg te yàlla ñun dañoo booloo di ànd yeneen te jàmm. Xam nga boobu ba léegi ñu ngi fii, gis nga am na ay mag, am na ay xale, mais kenn ku ci ne xam nga ni kii fii la la yem wala kii moo la mag, nga jox ko cër boobu. Ñoom tamit ñi nga xam ne seen rakk lañ fi nekkal, ñoom chaque jour ñu ngi leen di comprendre, di leen tette, di leen conseil. Àdduna loolu la. Yow yaa ngi jiitu àdduna, tey war naa la romb même burul dara sax nga ne ma ah booy su ma sañoon del defee nii nii ak nii yooyu noonu. Boo gisee si man loo xam ne heure la nga ne ma carrément nii ak nii defee. Loolu mooy àdduna, ñu jàppalante, góor jàpp ci góor mu dem si yoonam.
Mu dem si yoonam.
Yëpp lamb moom, lamb ku ne ak nooy gisee. Kii day wax fii, kii wax fee, comprendre nga? Mais ñun préparé wu nañu Babacar, préparé wuñu pour jëm ci le 19. Te waa jàmbaar aussi tamit am na lu ñu yabee, te am na fu ñu demoon, tukki woon nañu, dem nañ ñëw, tàggat nañu. Vraiment ñu ngi sant suñu bopp à 200%. Mooy boo da nga dajeeg wax kat. Te aussi tamit ah soq, xam nga soq.
Soq waxkat la.
Bu waxee nga fa ne moo yor caabi làmb, mooy tëj mooy ubbi. Su waxee rek man sama xel foofu la jëm. Pour man moom moo jàngal ñëpp bëri, moo tete ñëpp. Waaye le 19 ñu ngi koy xaar. Xam nga man damay bëgg mbër boo xam ne aussi tamit dafay yor, dafay ñëw di teg sañ-sañ, dafay ñëw di def, xam nga comme ni muy waxee.
Bu méttee day daw.
Non, comme ni muy waxee, déglu ma. Comme ni muy waxee, bu fekkoon mu ngi koy bëree. Waaw, man di ko jëfee, man sama dinaa ko mën a kiiwal quoi. Waaw, dinaa ko mën a nangul.
Ñu ko nangu.
Waaw, xeex bi dama ko bëgg a daw, bëre bi laa bëgg a indi ak moom. Waaw, xam maa ko daa ko bëre, bàyyi ma jàngal ko rek. Waaw, xëy na mën na nekk tamit quoi. Xam nga mbër nu ne ak nooy daanee, ak mbër bu ne ak nooy bëree, mais nañu xool adversaire bu muy am, imposé ko, jaar ko, jaar sànni fële, nañu xool yooyu. Moo daan tax waxuma mënul bëre de, waaye tamit daa xuma bëre de.
Franc daa Sokh daa
Waaw, loolu moom bu la neexee ngeen laaj ko ñii di commentaire. Aussi tamit wala ñi nitu làmb bi. Waaw. Xam nga tey ku ne sa xalaat ngay wax, comprendre nga? Mais man li ma liggéey xam naa ko, ak li ma mën xam naa ko, ak li ma capable xam naa ko. Bu arbitre bi sifflé, dinaa def li may def, dem ñibbi.
Di nga def li ngay
Incha Allah, dem ñibbi. Bu ñu fi Yàlla bàyyi ak bés ba. À l'âge de 18 ans laa yor sama sac man dong di génn di dem bëri ji. Xaw ma kenn foofu di dem di jaayante ji. Comme leen lii dérangé wu ma. Man tey fi ma ak fi ma ñëw ba toll fii ci làmb, non non, man lii su ma dérangé ma xam ne tey man mënu ma nekk mbër. Wax bu ñuy wax ak lépp ma dérangé ma xam ne man mu parewu ma pour ëllëg pour doon mbër bu mag wala pour doon champion, waaw.